Fàtte leen te dox sa dox. Non non, bu leen may bës, doxal sa dox. Bojo bojo, bu leen wutal bës, doxal sa dox. Yow daal buñ la tardeel, doxal sa dox.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di boole sénégalais yëpp, di leen wax ni juma mubarak, di ñaanal président tous les sénégalais yi. Ñu ne ko son excellence, man ma ne ko your highness, lii la Yàlla dogal ci moom. Président Macky Sall, maa ngi lay wax juma mubarak, yaag sa njaboot gépp muy Sénégal. Di la ñaanal Yàlla, li nga bëgg ci Sénégal nii mu jëm kanam, yal na la ko Yàlla defal nu fekkee ko. Son excellence, maa ngi lay jox sama respect ci sa ngor ak sa digne ak sa am personnalité, te loolu la ñuy doyee nit. Waa déggal li. Waa lii dañ ko fee gis. Président Macky Sall, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, sa victoire bi yal na la jik jik Sénégal gépp. Son excellence, di ñaanal sunu kilifa diina yeeg yu aada yi, di wax yal na Yàlla yokku seen fan, bu ñu fàtte ci ñaan, di leen wax ni sunu respect du mës a dëñ ci ñoom. Ñëw nag di leen yëgalati li nga xam ni sunu yëfa ñun jigéen ñi, muy le 18 avril bu neexee Yàlla, 7 heures ci ngoon, Gueule Tapée fi jàkkaarloog Soumbédioune bi. Ñetti mbir ci xew nag, ñetti mbir ci xew yu ma intéressé mooy sama victoire bi, dama koy féete ba mu neex ak sénégalais, kenn duma téye ci kàttanu Yàlla. Dama am victoire. Nee naa leen bu ma dëkkoon New York organisé def sama victoire féete ko. Beneen bi ci topp mooy sama anniversaire la, man Coura Macky mi di ci woo soppey Coura Macky yëpp ci jour boobu. Mënuñoo féete sunu victoire bi te duñ ci boole xale yi ci mbedd mi. Di leen ci woo sénégalais yëpp, di leen wax ni jour boobu ñun ñoo ci yelwaan lu waay am, ku ne 1000 francs la ñu laaj donation, 1000 francs. Yow moomu di ma seetaan tey, jigéen wala ngay góor, am nga yërmande ci xale yooyu. Kenn ku ci nekk bëgg nga def ci xale yooyu te xamoon looy def. Li ñuy def ci xale yooyu mooy jële leen ci tali bi, dox seen éducation. Loolu la ñu bëgg a def te Yàlla tax. Dama leen ne bu desee ci politique ak Macky Sall dama ciy dem ba ngeer, waaye bu desee pour xale yi it dama ciy dem ba ngeer. Lu sénégalais yi wax baax na, boo jógee pour Yàlla di nga bari ñu bari ñu lay faqastal ak ñu bari ñu la gëmut. Waaye lii nag dama ci woo sénégalais yëpp, di ci woo mère des nations muy ajaratu Marième Faye Sall. Bu ñu sañoon sax daf ciy teew, moom ak Mimi Touré ak ministre de la femme Ndeye Saly Dieng. Bu ñu sañoon dañuy teew ci jour boobu, ndax xale yooyu ñoom ñooy fi ca réew mi ëllëg, ñoom ñooy toog ci réew mi ëllëg. Ñu bëgg ñu am éducation bu baax. Yow moomu di ma seetaan, nga ne ci diaspora bi wala nga nekk Sénégal, xale yooyu yaroo ci mbedd mi, arrangé wula, arrangé wul sunu doom yi, dafay yokk criminel ci réew. Te boo nee dangaa bëgg sa réew wala nga bëgg président bi, am na yu bari yoo xam ni yéen a koy créer pour réew ma baax. Mënuñoo wax teraanga Sénégal te xale yooyu nekk ca mbedd ma di yelwaan. Du xale yooyu rek, am na ñeneen ñu nekk ci biir kër ñi ñoo xamante ne ni dañuy def te Yàlla tax di jàngal xale yooyu. Ñoom it dinañ leen seeti def sunu ndimbal. Waaye xale yi ci mbedd mi la ñu war a bëgg a njëkk a jël, dugal leen foo xamante ne ni Yàlla defe naa ne dina ci kontaan, réew mi dina seef, am sécurité.
Ndax ku yaroo ci mbedd doo am yërmande. Di woo nag jigéen ñépp ñu ñëw jàpp ci le 18 avril à 7 heures. Mi ngi ci flyer bi, adresse bi. Xam nga dëkkuma Sénégal, man adresse yi laa xamul. Di leen ñaan nag yéen ñépp ngeen ñëw jàpp ci. Yéen ñi nekk bitim réew, man mani Coura Macky ngeen yónnee seeni nit ñu ñëw jàpp ci bés boobu. Ndax ba ma koy organiser Las Vegas, dafa am ñoo xam ne ñu bari understand ne naa ni mënuñu ñëw parce que billet yi dafa cher. Waaye nag dama cee soxla woon sénégalais yi, mais tubaab yi laa ci gën a soxla. Mais nag woote nañ ko Sénégal, def ko 1000 francs. Ah, ñi def ci flyer bi yëpp nag, ñooñu lañu ndayale xale yi, mooy maanaam tuddee jour bi. Ah, defe naa ne 1000 francs bariwul nag ak lu waay yéene, lu waay am. Di wax sunu càmmeñ yi, supporteru sénégalais yi, muy opposition di gouvernement, ñun ñi ngi ciy woo jigéen ñëpp ku mën a ñëw te Yàlla tax, def ci sa benn 1000 francs boobu te Yàlla tax, wala loo am, ñi ngi lay woo. Di ñaan Yàlla teg loxo ci sunu njaboot gi. Di waxaat jigéen ñi ne leen bandi ya nekk Sénégal ña nga fa ñay rey xale yi, ñuy bàyyi xel ci sunu doom yi. Bu ñuy nelaw bëccëg, ñu jël sunu doom yi teg leen ci biir kër gi, tëj ko. Ñun lu àddina bu baaxee, dañ ni jigéen a ko baaxal. Amul nag jigéen bu bon, comme Tunkara li muy wax naan jigéen ñu bon ñi. Nigga, keep saying what you saying, but I'ma tell you something: don't call me a war. Soo ma woowee guerre, Tunkara, du baax ci yow. Maa la ëppi lonk Amérique, maa la gën a gudd lonk Amérique. Laajal ñi ma fi tooñoon. Waaw kay, Macky Sall du sa moroom, mooy père des nations, sa baay la. Ma waxaat ko, Marème Faye du sa moroom, mooy mère des nations, sa nday la. Fii ci àddina, nit nag bu respecté wul ndeyam, ndeyu jàmbur bu mu gis dana ko saaga. Nekkal ci li nga nekk rek, ni ga. Waaw, di nga gis conséquence bi benn bés. Doxalal. Dañ na naan ma Coura Macky bàyyil Tunkara, ma ni leen duma bàyyi Tunkara, dafay disrespect président bi, di disrespect first lady bi. Duma bàyyi Tunkara mu ñàkk jommeek équipe am bu ndaw. Li may wax nag, dinaa la ko wax bés bu Yàlla sàkk. Amoo jom, te dañoo soxla ci góor jom. Ñaari góor a am na, góor a góor jigéen. Yow góor jigéen nga, Tunkara, moo tax ngay dàggasanteeg jigéen ñi. Waxoo dara lu jox réew mi njëriñ, nga ni dangay woote social. Sénégalais yi, ku ci repp ba jox Tunkara sa dërëm wala mu financé la dërëm, lekkal te bul joxe dërëm. Tunkara trian la, sàcc la, wuyu la, bandi la. Waa di leen ñëw rek di leen woowaat ci liy xew le 18 avril. Nee naa leen ñett ko tax a jóg, du lewet. Bu ma kenn téyee, ñett ko tax a jóg. Sama victoire dama koy féete, yow di ma seetaan danga koy féete, ak sama anniversaire dama koy féete, yow moomu di ma seetaan danga koy féete. Xale yi nag dañoo bokk ci mbir mi, il faut ñu boole leen ci. Di leen ñaanal àjjuma jàmm, di leen wax ngeen ñaanal Coura Macky, di ci nuyuwaale sama mbokk Haalpulaar yépp. Maa ngi leen di woo ci bés boobu. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, ngeen yónnee ñu ñëw ñu sargal ma. Maa ngi woo ñëpp nag. Waaw waaw, dara du fa lewet. Maa aye, Coura Macky aye. Waa di leen ci woo yéen ñëpp nag, surtout ci xale yooyu nag, ngeen ñëw ci yéen ñëpp. Di ñaanal réew mi jàmm, Yàlla tas ko ci àddina bépp, ndax fépp la sénégalais yi ne. Di ñaanal immigré yi, yal na Yàlla yokk fan yi, may ñu kàttan ak wér, te maye këyit yi, te wattul ñu ci bi jaayee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen joxaat rendez-vous le 18 avril ci kàttanu Yàlla mi nga xamante ne ni mooy maye jàmm, mu may ñu jàmm ba jour ba ci 7 heures. Ma yëngal àddina. Waaw, ma yëngal àddina rëkk. Waaw, damay rëkk laa wax jour boobu. Te yow mooma di ma seetaan ci nga bokk. Salut.